Defe naa ne keroog gis ngeen sama vidéo bi ma defoon ci uxti bi. Nee na bu ma ko woowee uxti, maa ngi dégg si biir waxam mooy naan bu dee Yàlla moo ma tax a jóg, naa yeggali aaya bi. Ok, si loolu laay ñëw nii incha Allah. Mais avant loolu, booy jàng alquran, del jàng ba mu leer, ndax alquran loo si yàq bàkkaat la bu dee yaa ko tey. Alquran nag dafa nekk loo xamante ne même bu dee benn xarf nga jàng ba mu leer naññ te mu set, am nga si 10 tiyaab. Kon donc booy jàng, del jàng ba mu set.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Déglu ngeen waxu uxti wahabis bi, li mu wax ne alquran boo koy jàng na nga fexe jàng ko mu leer, ndax benn xarf boo ci yàq te tey ko mën nga ci am bàkkaar, waaye donte ni benn xarf ngay jàng mu leer sax mën nga ci am 10 tiyaaba. Lu njëkk liñ lay wax mooy yow attaqué woo Yasmin kese, waaye ñun ñëpp nga attaqué. Benn uxti wahabiste bu fi génn attaqué benn uxti sufiyanke, ñun ñëpp ñooy génn wax ak yow bu soobee Yàlla. Beneen bi mooy ñu déglu yow sa njàngum alquran, nooy def ak bàkkaar yooyu ba xam dinga ci gàddoom déet, nooy def ak tamit 10 tiyaaba yooyu ba xam dinga ci amam doo ci am. Bismillah.
Suñu borom dafa ne: yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi nga xam ne dangeen gëm, atiu llaha, ngelawaay topp leen Yàlla, def ay ndigalam te bàyyi ay tereem. Allahu akbar. Lan la si teg? Nee na wa atiu rasula, itam topp leen yenent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ki nga xamante ni moom la Yàlla yónni si ñun. Nee na wa ulil amri, ñi nga xamante ni ñoo yor seeni mbir, ñoo xamante ni seen kilifa lañ, minkum, ci yéen, ñi nga xamante ni da leen di orienté, di leen wax Yàlla nee na, di leen wax yenent bi nee na, di leen won yoon bu jub, moo di alquran ak sunna, di leen wax Yàlla nee na, yenent bi nee na.
Moom ngeen dégg léegi nii mu jàng mu ni yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Loolu moom amul ci alquran ci fii. Li fi am mooy yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula, bittaa du bittaa de. Beneen bi mooy salaam jooju noonu ci Allah ji nanga ko tafxiim bu ëllëgee. Fii moom dañ ko fi war a tafxiim, boo koy tarxiix nag xëy na ci beneen place lay doon, waaye fii moom dañ ko fii tafxiim. Nga war a wax lan? Atiu llaha, waaye doo wax laaha. Yéen wàllum alquran du seen foor. Li may wax toujours, bëgg a dajj moo leen ci dugal. Yow kon bàkkaar yi di nga ci gàddu yóbbu Muritani, tiyaaba yi tamit li nga ciy am dañ koy compter. Ismaïla Diallo nekk na ci live bi, doomu Ismaïla Diallo, ñu laaj ko ab aaya, mu naan Babacar wax ko aaya bi. Ma Sekk Sarr barki démb moo Njaay nekk na ci live bu kii Mouhamed Taha Sarr, waa ji wax benn aaya wa an law istaqaamu ala tariqati. Moom wa an law istaqaamu tëkka ticc ba nii may wax ak yow, ma Sekk Sarr mënut a wax wa an law istaqaamu, ñépp a nga fa di ko fekke ko, gàcce mënu koo rëy. Jawrin Ibulaay barki démb la taal live am, benn waxaabi si dugg fa, tabaaraka kese la ko tariloo. Tabaaraka ji nga xamante ni si xanaa su ma jëloon benn xale fii si daara ji sax mu taril ma ko. Ba léegi nii waaja daa def na meer ba yoroon natt ba defoon muy daw. Nga ne nag suñu tariqa yi yaa ngi xaar aaya buñ ko layalee, dama la yebal sama yebaloon sa tonton Ismaïla Diallo. Walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana, ca jeexalukaayu suratul ankabut. Boo demee ci téere bii ma yor, Taysiirul Karimu Rahman fii tafsiril kalaamil mannaan, di fi fekk moom laa la tafal nii tafsir bi tamit. Xëy na boo ko mënul nga dem yóbbu ko ci ñoom saamara ak seen groupe WhatsApp bi ñu tafsiral la ko. Subulanaa nag mënoo cee génnee suñu tariqa yi nga xamante ne si digle lu baax lañ fi nekk, tere lu bon. Boo ne ma nag walladina jaahadu, jihaar boobu noonu li ci Yàlla na moom moo yore sa ngànnaay nekk ci xare yi di xare. Déedéet, digal nit ñi lu baax di leen tere lu bon rek ci jihaad la bokk, te suñu mag ñu dañuñ woon ci loolu noonu. Kon suñu tariqa yii nii amul lenn lu ci nekk lu shirk, amul lenn lu ci nekk bidaa, amul lenn lu ci nekk loo xamante ni si dañ ko coy yokk ci diine ji, comme ni ngeen koy waxee al yawma akmaltu lakum diinakum, mel ni dañ fi indi benn diine bu bees. Amul benn mag boo xamante ni si ñëw na ni woote moom ni kaay leen wuy si ma man la, lu dul ni dafa woote pour ñu topp ndigalu yonent bi ak ndigalu Yàlla. Léegi nag li ñu lay wax mooy wa in ta'udu na'ud, moom ñi ngi toog di xaar bis boo defaatee vidéo rek ñu ni defaat vidéo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Parfois da ngay toog nekk ci sa jaam ci xasida Serigne Touba yi, nit ñëw ne la ci li nga nekk bidaa la, man may suivre la sunna authentique. Léegi su fekkee ne xamoo lan mooy bidaa, da ngay dem topp ko. Kaay ma wax la lan mooy bidaa. Bidaa boo koy firi mooy lépp lu ñu sos. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne lépp lu ñu sos te àndul ak diine bi dañ koy rejeté, c'est-à-dire sos boo xamante ne si dëppoowul ak charia. Léegi nag ñooñu di la wax ne ñoom ñoo nekk ci sunna et que yow yaa nekk ci bidaa, am na loo xamante ne bëgguñu nga xam ko. Bi ci jiitu mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu fi livre boo xamante ne si nit war na am sañ-sañu taxaw ne ah, man maa nekk ci sunna, yow yaa nekk ci bidaa. Deuxièmement, am nga ay boroom xam-xam yu bari yu soutenir que ne bidaa bu rafet am na. Lu ci mel ni boroom xam-xam bi nga xamante ne tellement dafa bari woon xam-xam ci époque am ba ñu surnommé ko sultan des savants, ñi koy woowee Al-Izz ibn Abu Salam. Teg ci am nga imam Nawawi, am nga imam Shafi, am nga imam Ghazali. Boo demee ci Malikit yi nga am fa imam Qarafi, boo demee ci Hanafi yi nga am fa Ibn Jawzi. Troisième point bi nga xamante ne bëgguñu nga xam ko mooy que diine bi dafa am ay divergence. Divergence yi li ko waral mooy interprétation yi. Moo tax ñu am ay mazhab yu bari en fiqh, am ay mazhab yu bari en tawhid. Léegi nag ku nekk yaay xool sa xel li mu la jox nga topp ko. Moo tax kenn amul droit ne la wa uli al amri minkum mooy Diomaye à la place de Serigne Touba. Yow boo jàppee ne wa uli al amri minkum mooy Serigne Touba, nekkal si li nga nekk. Te bu dee sunna authentique la ñuy woote, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul gis koo xamante ne si moo ngi motal les cinq piliers de l'islam mu koy traité de kaafir.